Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fii nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activer cloche de notification bi, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Salaatan wa salaamun wa barakatan taqul biha li Cheikh al Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fa mi maam jam li, ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen siyaare, di siyaare mboolem ñi nga xamante ne si ni noonu diglu ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiq ak afiya. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci an nasiha, muy waxtaanu suba bi ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni. Ba léegi rek ci njariñ yu am solo yoo xamante ne si ni kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, waaye di ko def ndax lu am am solo la ci li nga xamante ne si ni loolu lay digle. Bu defee nu tàmbali fi nga xam ne fi leen yemoon rek. Bu ko defee nu toll rek ci njariñ yi ba léegi, mu lay wax naan la lii njariñ la. Képp koo xamante ne si ni bëgg nga dabaatal topp sa ñaari waajur, ndax xëy na am na ñoo xamante ne si ni sàggan nañ ci seeni waajur ban wan leen ginnaaw. Kon ku bëgg a dabaatal topp sa ñaari waajur ginnaaw bu ñu faatoo, da ngay julli ñaar rakka guddik alxames, rakka bu ci nekk nga jàng ca Faatiha benn yoon ak ayatul kursiyu ak ixlaas ak fàllaxi ak naasi, lu ci nekk juróom yoon. Boo noppee jégglu Yàlla subhaanahu wa taala, mooy astaxfirullah, nga def ko 15 yoon. Julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama 15 yoon, jox ko hadiya sa ñaari waajur. Lii ku ko def mel na ni ku topp ñaari waajuram na mu leen war a toppe. Kon lu am am solo la, ndax soo ko defee rek di nga dabaatal àq yi nga xamante ne si ni doxal na sa diggante ak ñoom, ndax lii soo ko defee rek sunu Borom subhaanahu wa taala dana leen xéewale, waaye dana leen jariñ ci seen bàmmeel. Waaye yow mi ko defee sunu Borom subhaanahu wa taala dana ci fay, ndax képp koo xamante ne si ni topp nga say waajur nam nga xamante noonu nga leen war a toppe rek, sunu Borom subhaanahu wa taala moo lay fayal, ndax sunu Borom moo nu digal nu topp sunuy waajur. Na ngeen jaamu Yàlla, bu leen ko bokkaale ak dara, waaye nag na ngeen rafetal jëm ci seen waajur. Kon kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu fexee rafetal jëme ci say waajur. Bu Yàlla dogee nag loolee am lu la ca raw wala na nga ko bëggan melu ni 100%, nga def lii lu ama am solo la, ndax am na ñoo xamante ne xëy na lanu la man ci seen waajur dëgg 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 jotuñu ko matale, ndax amaana xëy na jamonoy ndaw la fi seen waajur jóge, wala daal dem ba nga xamante ne si daal ban waree dabaatal lal dem na ba seeni waajur génn àdduna. Suñ defee lii rek sunu Boroom subhaanahu wa taala dina leen jox njariñ lool, waaye dina leen defal mel ni ñoom def nan la leen war lépp. Kon lu am am solo la, bu ko kenn négligé. Ba tey nee na ku julli ñaari rakka ci guddi aljuma, rakka bu ci nekk nag mu jàng ca Faatiha benn yoon ak iza zulzilati 15 yoon. Sunu Boroom subhaanahu wa taala dana ko musal ci tàncu bàmmeel akuk xatam. Kon lii rek yaakaar naa doy na njariñ. Bàmmeel ni mu xate, ni mu méttee, nga xamante ne si ne ñenn ñi da leen di tànc ba soow man jëkk na nàmp génn, te loolu lépp muy lu wér-wér. Bàmmeel dina tànc ay nit, waaye mbugalum bàmmeel nekk lu wér am na. Kon lépp loo xamante ne si ne day musal ci mbugalum bàmmeel, kenn ku nekk war nga ko góorgóor def, ndax diir bu néew rek ñun ñëpp nu dem ca bàmmeel ya. Kon lii soo ko defee sunu Boroom subhaanahu dina musal ci tàncuk bàmmeel ak li ñuy wax xat gi. Te it nag dana mel ni ku wàcce 15 kaamil, te benn kaamil rek kenn ku ne xam na tiyaaba ji ci nekk. Kon soo defee loo xamante ne si ni Boo ko defee sunu war a musal la ci tàncu bàmmeel xatam, waaye nga mel ni ku wàccee 15 kaamil. Loolee kat nekkul loo xamante ne yaakaar naa kenn war na koo sàggane. Kon nu góorgóor ci bu baax a baax. Waxi sëriñ bi la ci tëbu tëb wax ko, lu ko leer la, waaye lu mu xam la, ndax léppam ci yonente bi la ko jële, ci yonente bi léppam ci Yàlla la ko jële. Te kenn ku ne xam ne yonente bi huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du waxe mukk maanaam bànneexu bakkanam, lu mu wax rek Yàlla moo ko wax loo. Te sëriñ biit lépp lu mu wax rek yonente bi sallallahu taala wa sallam moom moo ko wax loo. Kon lii daal lu am njariñ la ci doomu aadama bi. Ba tey mun la lii njariñ la ci njariñ li ba léegi mu ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa salama mas naa wax Seydina Aliyu karamallahu wajhahu ni ko bu ab seet duggee ci sab néeg na nga summi ay dàllam, raxas ay tànkam, wis ko ci ponki néeg bi. Loolu it lu ama am solo la, nga wis ko ci ponki néeg bi, wetu néeg bi la bëgg a wax ci bu la nee ponki néeg bi, kon ci wetu néeg bi rek mooy ci koñ yi. Boo ko defee sunu Boroom subhaanahu wa taala dana fa wàcce 70 yërmande. Kon liit lu am am solo la ci koo xamante ne si ni day wàcc ab seet, ndax yu bare bare nag den gis mag ñi di ko def, nu naan bidaa la bidaa la, waaye nag am na ci yoo xamante ne si ni yu rafet la, te am na ci yoo xamante ne si ni yonente bi daf ko digal Seydina Ali, kon bokk na ci lii. Kon lii am na solo, su ko defee rek nu topp tegtal yi, ndax lii moom xëy na jëm na ci wàllum lasaraan, waaye dafa nekk lu am am solo loo xamante ne sëriñ bi moom moo ko andi ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni. Nee na nag ab seet te mooy jabar ju bees war nañ koy tere ci ay bisam, bis yi nga xamante ne si mooy bis yu jëkk yi la, mooy naan soow mu wex ak li ñuy wax bineegar, tey bañ a lekk li ñuy wax pom, ndax kat dañuy tere am li ñuy wax doom. Kon ab seet boo xamante ne si ni buy door a ñëw la, na moytu ko yii, ndax yii kat mën na ko andi jafe-jafem ba ray yi nga xamante ne si ni moom moo war a def mu am doom. Soow mu wex ak pom ak bineegar yu demee noonu, kon na koy moytandiku kemt lay kattanam. Kon loolu njariñ la loo xamante ne si ni kenn ku nekk war nga koo bàyyi xel bu baax a baax ci soxna su bees nag la wax, koo xamante ne si ni ab seet la bu door a ñëw, na moytandiku daal soow mu weex, bineegar ak lu jëm ci wàllum pom, yooyu da koy teree am doom. Kon lim ci jublu mooy soxna si nga xamante ne si ni day door a dugg ci néegub sëy ba léegi. Kon ci njariñ rek ba léegi yonente bi mooy digal Seydina Ali ci koo xamante ne si dafa am seet ba léegi, ñun ko maa ngi lay digal nga teg sa loxo ci kaw boppam, jàng ayatul kursi ak Yaasin lu ci nekk benn yoon, ak qul huwallahu ahad ñett yoon, nga daal di wax lii: allahumma anta rabbi wa rabbuha wa fix bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in Qadir warsuqni minha risqan wasi'an innaka ala kulli shay'in Qadir wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Kon liit lu am solo la ci maanaam seet. Kon yëpp ay njariñ la yoo xamante ne si ku am soxna su bees rek war nga koy bàyyi xel te bañ a topp rek sa bakkan boobu, waaye ngay jëfandikoo li nga xam mooy tegtal yii ni la jox muy yu am solo. Nee na ko it soxna soosu nga xamante ne si ni dan la koy door a jox, bul booloog moom mukk te waxoo bismillahi rahmaani rahim. Boo ko deful seytaane kat day ànd ak yow ci sa alal ak say doom. Kon boo sëy te waxoo dara, seytaane di ñëw ànd ak yow ca sa lépp nag, mooy ànd ak yow ca say baag, sa alal ak say doom, lépp seytaane da ci jaxasoo. Kon bul xool dinañ wax nag am pëyam, ndax kat xool am pëyam day waral boo ci amee doom mu gumba. Kon loolu yaakaar na am na ko fi doon laaj ci Seetu Rahim ban joxoon ko yu mel nii. Kon sëriñ bi wax na ko ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, donte nekkut te rek xaraamal nga xamante ne boo ko defee danga ci am bàkkaar, waaye nag danga koy moytandiku Ndax mën naa waral doom janga ca yam gumba, muy xool li nga xamante ne si ni mooy aw awraam, wala moom muy xool saw awra. Bul waxtaan ak moom ci biir booloo gi. Kon booy booloo sa soxna bu leen nekk di wax, ndax loolu kat day waral boo ci amee doom, doom ja du mën a wax, day muuma. Kon loolu ba léegi yaakaar naa mos nañu ko laaj, ñu waxan ci lu mel nii. Kon soo demee ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni di nga ko ca gis. Bul booloo ak moom ci ñeenti tànk, loolu jëfi mbaam la. Loolu yaakaar naa kenn ku nekk xam na ko, muy booloo ci ñeenti tànk, muy wane ginnaaw yooyu ak yu ni demee. Kon yooyu yëpp daal nan ko moytandiku, donte nag lenn amu ci bàkkaar, ndax Yàlla moo wax ni jigéen ñi kat seeni jumtuwaay lan, te na ngeen jëfandikoo ci ñoom nu leen neexe. Waaye nag at loo xamante ne si ne dañ koy moytandiku, ndax am na loo xamante ne si ne mën na koo jur, donte soo ko defee moom islam nag du la ci bindal bàkkaar. Liit nee na bokk na ci njariñ yi ci jigéen guy matu, mooy jigéen guy waaj am doom. Boo ko bindalee ci ab ndab isa sama un saqat ba ca wa alxat maa fiha wa taxalat ak isa zulzilati ba mu jeex, ak lii muy waladat xanatul Maryama waladat Maryama Isa axruj yaa waladu aduuka yaa waladu, def ca ndox wis ko ca biiram, dana daldi am doom ca du am benn jafe-jafe. Kon lii it ba léegi njariñ la, ndax yenn saa yi kat am ci ay jigéen ñoo xamante ne si ne mat dana leen sonal lool. Kon lii am na solo ci koo xamante ne day matu, soo ko defee rek sunu Boroom subhaanahu wa taala dana ko jàpp ndalal mu am doom ca na nga xamante ne si ni noonu la gën a sedde, waaye dina am doom ci jàmm. Kon bu ko defee rek mbokki jullit yi, ñoo ngi koy yemale foofu rek, ndax bëgg nu mën koo teewlu bu baax a baax. Di sant Sëriñ Sidy Layit ci ni nga xamante ne si ni noonu la koy defaraate ba liggéey bi mucc ayib, ndax ñu bare bari dañu koy laaj te dina ñu jàppale ban mën koy aawaye ku nu ko laaj, ndax yaakaar na mooy gën a jàppandi ñu aawaye ko vocal yu bari. Kon su ko dajalee def ko benn rek dana jàpp ndalal ñi nga xamante ne si ni ñu baree bari wax dëgg Yàlla dana koy laaj bis bu nekk. Kon donc ci sant bu baax, di ko ñaan sunu borom subhaanahu wa taala fay ko ci lu kawe njortam, waaye dafa ko ci yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Di sant nag waa fam bi yëpp nag, ca kaw ba ci suuf, bàyyiwun kenn. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal na ak dégg ak topp. Sunu borom subhaanahu wa taala musal na ci àdduna bu jaxasoo bu metti bi, waaye sunu borom subhaanahu wa taala musal na ci balaa yi ak lépp loo xamante si ni day gàllankoor doomu aadama bi ba man koo tee jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu ñuy tee jaamu sunu borom daal, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala musal te xiir na ci jaamu sunu borom, te def jaamu Yàlla mu nekk sunu bànneexu àdduna ak sunu bànneexu àlaxira. May nu fan wu gudd waa ànd ak jëf yu rafet, waaye musal na ci noon yi, musal na ci lépp loo xamante ne si daal day gàllankoor doomu aadama bi. Ñoo ngi leen di wax wa dammiran kulla a'daa'in tadurru bina xablal wusuuli lana yallahu yallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, su ko defee rek njariñ yooyu nga xamante ne si ni mi ngi ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, te ñu ko doon andi di ko jiima leeral, koo xamante ne si ni am nga ci loo xamante ne si bëgg nga koo leeral ngir mu leeral rek, soo jokkoo ak ñun den la ko leeralal te na mu gën a mucc ayib. Ndax amaana yenn baat yi mu tënk ko ci am na ñoo xamante ne si ni moom tënk bi da leen di xaw a jaaxal. Kon lu ci jaaxal nit rek nanu ko laaj incha allah, te def suñu kéem lay kattan ba leeral ko ko, yaatalal ko ko. Ndax xëy na am na yenn yaatal yooyu rek bu ñu ko defee rek dana xaw a bari lool li nga xam ne mooy vocal yi, ndax WhatsApp moom kenn ku ne xam na ni muy doxee, waaye ku ci am ak leerlu rek incha allah mën na la cee defal ak leeral. Ndax it nag Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni téere sëriñ bi la, sëriñ bi moo ko bind comme ni mu bind yeneen téere yi, waaye njariñ ci nekk yépp nag daa bëgg nu jëfandikoo ko. Ndax tey ji àdduna bi moom ku sonn, rawatina jullit bi ku sonn, bu sonnee rek moo sonal boppam, ndax Bari na lu ko sunu Borom subhaanahu wàcceel loo xamante ne moo koy musal ci ay lor, waaye moo koy musal ci ay jafe-jafe, di ko musal ci ay feebar, di ko musal ci lépp. Waaye nag loolu il faut nag mu gëm ko, waaye di ko def, ndax it nag Yàlla moo nu digal nu koy ñaan. Kon ñaan farata la, yonente bi ñëw feddali ko ci sunnaam, waaye sëriñ bi bis bu nekk mu ci xiir, ndax bari na téere yoo xamante ne si daf ko indi, di ci indi lu jëm ci wàllum ñaan, rawatina nag Majmahun Nurayni bi. Kon ñuy jëfandikoo li nga xam ne moom lañ ci digal, waaye moytandiku li nga xamante ne si ni moom lañ ciy tere, donte am na ci yoo xamante ne si du tere goo xamante ne si daf ni dafa xaraam, waaye tere waytandiku la. Tere wattandiku nag suñ ko waxee mooy yi nga xamante ne si mën naa indi effet ci nit ki. Kon noo ngi jéglu baax a baax nag.